Aïdara.
Bismillah, cey dossier Khalifa Sall bi le tay la tay de, maa la ko wax. Tribune yéene kaay ne ma ne la bis rëgg ba day tay la ci Khalifa Babacar Sall mi le. Jàppal ne tribunal ba di Cour suprême day dana joxe nag résultat yi tey ji le ci alxames ji. La ilaha illallah, ah maa la ko wax. Te lu yàggul dara, waaw, doon na càmbar na kon maanaam mbir mu ni mel day lu tolloo 10 waxtu yàlla le pourvoi en cassation nga xam ne ay député Khalifa Babacar Sall day la ñu bëgg daal fi mu nekk ni le, waaw, mooy lu ñuy tuumaal kon Khalifa Sall mi le ñu daal di koy dakal. Ma ne la ay avocat am, waaw, dem nañ sax bay sàkku nag maanaam kon atte boobee ñu daal di koy kon ba jëmi jamono. Tribunal ba bañ. Exclusive yéene kaay ne dama ne alxames tey ji la mbéte la tey ndeer. Ah waaw, lu rëy la ci Khalifa Sall. Dama ne la gis nga Cour suprême day dañoo jéng waa ji nga xam ne daa sonal APR. Pare nañ ci dossier am yàgg na. Tey dossier Karim Wade mi la, waaw, moom anamu sax. Tribune yéene kaay ne responsable Parti démocratique sénégalais day, waaw, ma ne la tey la ñu gën a gëm ne Karim Wade day dana ñibbisi fii ci biir réew mi. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yu wóor ci dëggu, dellu si waatu doomu Abdoulaye Wade boobu boo sàgganee dootul ñëw de, wala ñëwam bi du nekk léegi de. Maar day taali, maa la ko wax. Ndaxte procureur général bu Qatar le 24 ak le 25 décembre bi ñu génn day mi ngi woon ci Ndakaaru Njaay jël joo ginnaaw ab audience soo xam ne doon na dox ci diggante ba président Macky Sall. Dama ne la kilifay Sénégal yi day ak docteur Ali Bin Fetes Almari la ñu jàpp daal mooy candidat au Parti démocratique sénégalais bi la du teg tànkam fii ci biir réew mi lu mooy élection présidentielle yi daa jeex. La ilaha illallah. Dama ne Karim Wade du ñëw fii ci Sénégal lu mooy élection yi daa jeex laa la wax. Mayoro Faye bu Parti démocratique sénégalais ne loolee amul, parce que gis nga Karim Wade day, waaw, ci nii ak ci nee dana ñibbi si waat ci Ndakaaru Njaay jël jóob laa la wax. Te Karim Wade waxul ak ñoom, ñin lay waxal. Même bu ko Macky Sall di dóor bal di ko fusiller, Karim Wade dana ñëw ci Dakar. Ndakaaru Njaay jël jóob mu doy na waar. Le Quotidien yéene kaay ne élection présidentielle yi day, waaw, Conseil constitutionnel day daal dina éliminer lu tolloo 19 ci ay candidat. Allahu akbar, maa la ko wax. Dama ne la ñooñee duñu bokk ci élection présidentielle yi laa la wax. Papa Diop éliminé nañ ko, Aïssata Tall Sall éliminé nañ ko, Aïda Mbodj éliminé nañ ko, Mamadou Lamine Diallo éliminé nañ ko, Thierno Alassane Sall éliminé nañ ko, Cheikh Hadjibou Soumaré éliminé nañ ko, Boubacar Camara éliminé nañ ko, Bougane Gueye Dany éliminé nañ ko, ak ñeneen ak ñeneen sax. Dama ne la juróom-ñett ñoo xam ne day élection yii danañu ca bokk. Waaw, muy Macky Sall, Ousmane Sonko, Issa Sall, Khalifa Sall, Karim Wade, Idrissa Seck, Maître Madické Niang ak Malick Gakou. Yéene kaa gi ne te Idrissa Seck ak Malick Gakou, Maître Madické Niang day, waaw, may nañ leen ba suba nag ca àjjuma ji daal bu minuy jotee ngir ñu dikk nag mootali kon seeni signature. Libération yéene kaay ne te Alaaji Malick Gakou kay leer na waa parti am day ne dana bokk ci élection yi. 8888 la ñu koy laaja te mi ngi denc lu tolloo 40,000 ci ay signature. Yéene kaay ma jamal jàngi ne kaas bi nga xam ne nag maanaam ñu ngi koy kaas ci wàllum parrainage ba day, waaw, opposition bi danañu wàcc ci mbedd mi laa la wax le 8 janvier dañuy marche. Tribune yéene kaay ne C25 day taxaw na, kuréel la goo xam ne 25 candidat ñoo ca ne dañuy xeex de. Thierno Alassane Sall ne gis nga parrainage bi, waaw, la ko tax a jug du dara lu dul Macky Sall jàll premier tour ci élection présidentielle yi laa la wax, am deuxième mandat. Conseil constitutionnel woo xam ne nag dafa football suñu wàllum justice rek li mu laaj football ko teg ko ne Abdoul Mbaye ne ñun conseil constitutionnel bi ñu yor tey respecté wul sa constitution bi laa la wax. Ministre de l'intérieur bi respecté wul la loi buy signé ay kay. Aïssata Tall Sall, waaw, nee na conseil constitutionnel day man li ma xamal ci kay mooy am na ñenn ñoo xam ne kon dañu ma parrainé signeel ma. Conseil constitutionnel nee na ñooñee mënuñoo parrainé parce que nekkuñu ay électeurs. Eh way Samba, Aïssata Tall Sall ne loolooy wane ne liggéey bi nga xam ne moom la conseil constitutionnel doon liggéey day defuñu ko ci fulaak fayda, rigueur, déedéet, parce que sama genn wàll conseil municipal ba yëpp dañ leen a rejeté. Eh way Samba, directeur fa ne opposition bi day, waaw, dañoo fas yéene xeex ci biir tribunal laa la wax. Lamine Bodian bu PDS ci évidence yéene kaay, waaw, nee na Macky Sall discours am bu mujj la doon amal barki ne moo njaay kon ca palais ba da doon tàggatoo ñi nit ñi ngi ko naan na ngelawam nangu. Yéene kaay gi ne en tout cas maire yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Benno Bokk Yaakaar, waaw, taxaw nañ ngir président Macky Sall am deuxième mandat. Le Quotidien yéene kaay ne dama ne la ëpp nañu 500 ci ay maire yu Benno Bokk Yaakaar, waaye Macky Sall day moom jàpp na ne gagné na élection yi ba pare. Eh way Samba, exclusive yéene kaay ne déedéet, waa palais ba kay dañoo tiit de, paniqué nañ de, parce que Benno Bokk Yaakaar day lu yàlla xam doy na contre performance ak waa PUR yi tamit ñu jàkkaarloo moo leen tiital. Laas opposition bi day, waaw, ña ngay woote na ngir askanu Sénégal gi la di ko xeex. Dakar Times ne askan wi jug xeex day mbir ma door na. Marché bi kay ci Ndakaaru ak ci Paris lay dooree. Réew mi quotidien ne juróomi candidat kese la ñu validé. Enquête yéene kaay ne ëtt politique bi ah ñoo mën di ñàkk a wax dëgg honnête moom na leen rey. Les Échos yéene kaay ne 19 ci ay candidat day ndax nañ leen bokkatuñu. Ñetta nga ca course booba léegi ni lé juróoma jàll. Sud Quotidien ne ñooñu ñu téye day ñaari fan la ñu am laa la wax, 48 heures. Source aané kilifa diine war Ñoo wax de. Ah waaw, les écoles yi ne kaay ne président Macky Sall day ma ngay kookali ñi nga xam ne téye nañ leen, jàlluñu ci wàllum parrainage bi ba noppi rek tàllal leen loxo. Président Macky Sall nee na waaye yéen bu leen mere président, bu dee jàlloo leen, xëj na fii ak 2024 bu dee nekkatuma fi, waaw, di ngeen mën a am sens. Waaye nii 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 noo toog leen ci banc de touche rek xaar wa ilaa ngeen ñëw ñu bokk élection yi. Vox Populi ne Ousmane Sonko day dañu ko doon xeeb, outsider, waaw, waaye léegi ni la waaye Thomas Sankara bu Sénégal ngi nii la, waaye kii jàkkaarloog Macky de, maa la ko wax. Libération yi ne kaay ne waaye Ousmane Sonko day, waaw, nen li jënti kon coowal suufam li le ak société bi di Atlas. Madiambal Diagne maa doo am dëgg ci tuuma yi nga xam ne kon moom la Ousmane Sonko kon tuumaloon Mamour Diallo day ci 94 milliards ya. Ndekete Ousmane Sonko day société mboobee, waaw, Sonko amoon na ca procédé pour laal ci commission 12 %. Mar day taali, mar day taali. La maître El Hadj Diouf waxoon day xanaa day bëgg a ñëw réew mi. Code pénal bi xanaa léegi dañ caa dugal nag le délit d'ambition. Réew moo xam ni boo ne damaa bëgg a nekk président wala dama bëgg a nekk maire wala dama bëgg a nekk député, tey nga dee. Boo paree ma ne la tëjal.